Ñëpp Pawlish Mbaye ak Thiamas, ñu xool naka la tamxarit bi demee. Pawlish Mbaye ak Thiamas.
Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu nekk nag ci spécial Taajaboon. Yàlla mi deru teewul ma dugg ci parage yi, tesante nag kilifa goo xamante ne kenn la ci réew mi, jomam, fulaam, mën a liggéey, am jom, non seulement iman gi ak ixsaan gi mari détail yi. Tey diggante Baqara ba Naas, loo ci bëgg mu taril la ko. Non seulement bu jàngee nga xam, non seulement li mu xam ci tamxarit, gisuma beneen ostaas bu ko xam ci tamxarit ci même réew. Billaahi, moom laa jëbal sama bopp fi dunya wala uxra. Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi laa siyaar.
Tey da nga maa fekk bis boo xam ne bis bi laa juddu.
Ah, si yow ci bis tamxarit nga juddu.
Tam xarit dama ci xawar, dama soma ci laajee, dama ci wax li tax ma wax ci tam xarit, parce que bis bi ci laa juddu.
Alhamdulilah rabbil alamin, ça fait le compte, ça fait le compte, sëriñ.
Gisoo tey ni ma meloon Pawlish ak ni mu reewee woon, tey damay ñëw bis boo xam ne dama ci tranquille, parce que bisu Shurwa la. Shurwa.
Sura.
Shurwa.
Surwa, ah, surwa. Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, mi ngi noonu, sunu kilifa nan jàkkal lool, koo xamante ni ci bisu tamxarit la judd, muy sura. Loo xam ci sura?
Bis bi dafa xaw a salissant.
Dafa xaw a?
Salissant.
Ah, dafa salissant.
Parce que soo gisee tey ma wax ci bis bi mooy bisu Shawra, bis bi dafa xaw a nekk ci ma loo xam ne dafa rëy, parce que man du ma fen. Li tax du ma fen, ñaari malaaka yi ñoo ma tiim.
Ñaari malaaka la tiim. Ah, yaa ngi ci bàyyi xel.
Jibril, Omar bul Xataab moo tax.
Jibril.
Jibril, Omar bul Xataab moo tax du ma fen ci lu bari parce que.
Jaawale woo malaaka ye.
Ah.
Jibril mooy ma yaakaar ne Jibril.
Munting ak Musaxim.
Yow koo wax baax na, malaaka boo wax baax na.
Waaw, moo tax man bis bi dafa xaw a rëy ci man.
Dafa rëy ci yow.
Muy tam xarit.
Muy tam xarit.
Nga xam ne bis bi lu bari damay fàttaliku ci àddina.
Muy ban ak ban?
Camaas. Soo gisee feebar yi bari ci dëkk bi, dee yi bari ci dëkk bi, tam xarit dafa nekkoon loo xam ne man soo ko mosaan def Pikine. Su ma soo mosaan lekk cere pare, damay def dëpp. Paa bi war naa xam dëpp. Teg cere ci biir dëpp. Ñaan say soxla.
Ah, da lay jël suuf.
Jël suuf.
Dëpp bool.
Di dëpp ba barki Seydunaa mu ba ma gëjee gis dëpp yàgg na. Dëpp gisu dama ko fenn ci àddina. Moo tax feebar yaa ci bari, dee yaa ci bari, accident yaa bari, mais temps yooyu dee amul woon. Te soo mosaan tam xarit ba ci suba sa, soo mosaan def tusngal, soo ma xoolee ko damay gis Faatumata bintu yaa Rasulillah.
Yow mi yaa dox ba gis ko.
Non, loolu mag ñi xam nañ.
Non, dama lay laaj ba xam yow yaa dox ba gis ko.
Mais mag ñi xam nañ loolu. Yow ba yow kon xanaa yow xanaa ba nga nekkee xale, yow say daal defal tusngal.
Tusngal, ah kay. Waaye mosuma ko gis de.
yow Parce que kon yow da nga am ay land si say bët baaxul.
Baaxul.
Waaye léegi soo mosee, soo xoolee asamaan, boo defee tusngal, waaye boo xoolee asamaan li ngay gis ay John kon Makal yoon ngay gis.
Ay John Peter.
Ay Hercule.
Hercule.
Ay Zina la guerrière.
Ndeysaan.
Ay Marimar.
Marimar Sergio.
Ay Rubio.
Ndeysaan.
Yooyu ngay gis, mais ay jamono dëgg.
Mais Pawlish, dama am fenn foo xam dama faa bëgg ñu ñëw fa.
Allez, vas-y, pas souci.
Yàlla mi dara teewul, wax nga léegi léegi ni tam xarit, ci jouru tam xarit nga juddu.
Tam xarit laa juddu.
Ban heure?
6 heures laa juddu. Damaa judd, sama yaay daal may toxanteel ak cere.
Ah, yow da nga dudd la sa yàlla tal cere.
Damaa judd, sama gis sunu kër am, sunu kër am gis ma ne ñu judd, sama yaay ne ma Pawlish, mu ne ma du bis tam xarit. Xam nga xale bu juddoo tam xarit day xam lépp ci àddina.
Laa ilaaha illallah.
Ma gaaw a xew yi waxi dof laay wax te suñu borom dama ci àndal si caama da ngay téye micro wala nga génn dem, aw ma temps.
Maa ngi jégalu.
Parce que maa ngi commencé chauffé nag.
Ba déet, boo safee ma jox la ndox nga naan rek.
Ok, bisu tam xarit laa judd, bis bu salisan.
Bis bu salisan.
Bisu cere. Bisu ñambi. Bisu basante.
Ndeysaan.
Bisu suppame. Bisu bis boo xam ne yomb.
Ku ne nii mu waxee sam xel day dem, ñu ngi ci mujjub jamono.
Dëgg la, bu jawra lay ne.
Bu njëkkoon nee na à l'époque boo defee tus ngalu Fatimatu bintu ngay seen. Léegi nag ay Marimar ngay seen ak i Sergio.
Ay Rubi.
Ay Rubi, Rubi, Rubi.
Ay Rubi.
Ndeysaan.
Te ñun sama maam li mu doon mooñee cere. Mooñee cere bu yomb la doon ko def, da doon jël kii.
Sa maam.
Sama maam.
Noonu la doon mooñee cere.
Mooñee cere li ñëpp di mooñee cere.
Muy.
Day jël li ñuy def ni cere nu kii.
Lan?
Laalo.
Laalo.
Laalo lay jël.
Laalo mbépp.
Daal di koy mooñee cere ji ak tuuti kaani. Cere ji saf. Mais léegi xale jigéen ñi danoo jonge, moo tax feebar yi bari léegi, danoo jonge di rey seen bopp.
Waaye yow kon xanaa loolu loo lekk mu jàll. Laalo ak kaani, xanaa loo lekk mu jàll.
Mooñ la, mooñ la cere da nga koy mooñee. Mais léegi boobu léegi booy mooñ, xale yi lu ne lañu mooñee, ay omo la ñuy mooñee, ay camélia, ay Marlboro. Jonge rek moo tax ñu rey seen jëkkër. Ay sungufu buy, ay keew.
Ba li jonge mu jóg loolu, xanaa xam loolu indi ABCDE bi, loolu indi fibrome yi, loolu indi feebar yu bari.
Mais noo gisee cere gu njëkk ga ak cere léegi?
Moo tax bokkul, moo tax léegi ku ci lekk cere boo amul chance, boo barki moo xam da ngay génn àdduna, parce que xale Lépp ay chocolat nooy mooy cere def chocolat.
Nga ni? Yan ci Yàlla musal.
Ay omo.
Yan ci Yàlla.
Ay sookilin.
Sookilin.
Ay fab o moom te dafa yomb, da ngay jël
Laalo
da ngay jël laalo mbépp ngay jël laalo ko, jël laalo mooñ ko mooñ bu neex, cere ju neex, def ci yomb ak ñambi ak basante ak yàpp.
Laa ilaaha.
Mais léegi xale yi Dañuy jonge jonge ba rey seen bopp.
Def ci meew.
Nooy mooy cere di def ay chocolat.
Leen rek laa bëgg a laaj.
Ay kew, ay camélia, ay Marlboro Light, ay Skin Light, Ay ammoniac.
Xale bi waxal jàmm. Skin Light. Xanaa dop kenn du ko ci def.
Lépp lañ ci def, ay gel.
Gel.
Lu lañ ci def.
Ko baax.
Ay top musique. Lépp lañ ci def.
Yaa ngi ñaq dafa ba sa ñaq wi.
Parce que je suis énervant.
Bul énervé wu.
Parce que léegi parce que je suis énervant wala.
Maa la gën a énervé.
Léegi ma énervé.
Maa la gën a énervé.
Parce que xale yi léegi dañuy jongee jonge ba rey sa jëkkër. Léegi ku ci lekk jëkkër tiim barki Muhammad, boo ko lekkee du gaaw a dee, parce que ni ñu koy mooñee garaaw bay ku ci jox sa jabar togal ceeb dina la rey.
Xam nga la laa bëgg a xam. Ñu def mot de la fin. Pawlish, saaqulaay taala mës ngaa taaja bën? Saaqulaay taala laa ndaax la.
Xam nga waaw, parce que taaj.
Saaqulaay taala ba xam mës ngaa taaja bën?
Waaw, man sérieusement, sérieusement, parce que chaque tam xarit damay jooy.
Looy jooy?
Parce que bis bi laa judd, bis bi dafa ne dafa mooy sama tabaski, mooy sama korité, mooy sama, parce que bis bi dafa xaw a salissant ci man.
Yow lan ngay jooy?
Parce que bis bi laa judd, mi bisu tam xarit.
Mais est-ce que mën ngaa taaja bën laax taaja bën wëlle ci?
Taaja boon man, parce que ba ma nekkee xale, en plus damaa dem jàng école, mais ay taaja boon yëpp dafa xamatuma ko en fait. Voilà, xamatuma ay taaja boon en fait, sérieusement dama.
Ponkal moo tal ni yow judd ci tam xarit te xamoo taaja bën wëlle. Abdou Jàmbaar ñaare maleka la. Ci kaw lay jógee daana ci kabruun.
Waaye xam nga nit ki bu ñàkkoon ba am léegi yu bari da nga koy xaw a fàtte léegi parce que.
Ah, yow da nga am.
Waaw, si y a beaucoup de l'argent.
Yow fii kat Pawlish 100 dañ cee fay di.
Non,
Fii ma la fekk ci abillahi.
Man gëj naa fay wat, gëj naa fay yéede, gëj naa fay sangu piscine, parce que foofu laa toll, parce que damaa xew.
Eh waay ndaw, lan ngay wax Sénégalais yi?
Sama papa ji laa bëgg mu ñëw ñetteel ñu rek, parce que xam naa tam xarit li ma wax ci tam xarit dina ko xam.
Waa, xam nga tam xarit, Pawlish.
Waaw.
Day bis boo xam ne bis bu am importance la ci l'islam. Te bu njëkkoon tubaar fa kàlla dañ ci daan gis ay ngëneel. Léegi taaja moom sax gisatoo ko.
Amatul papa.
Te bu njëkkoon da nga daan reer tam xarit këpp, comme ni nga ko waxee, dajale jalo suuf këpp.
Këpp jël tàngu cere teg ko ci.
Boo këppee jël daru cere teg ci, sotti ci ndox. Boo xëyee sëlmu ci ñun say bët du metti ci at moom yëpp.
Doo puloo la doo puloo.
Nu wëlbatikuwaat.
Waaw, déglu.
Ci fajar gi.
Waaw.
Ñu tus ngël la.
Waaw.
Nga jàkkaarloog asamaan si. Jàkkaarloog maam Faatumata Bintu.
Muy fóot.
Loolu saayir la de.
Déedéet, yow muy fóot lu leer la.
Ñu ni deetawaay.
Waay ndeysaan.
Ñu ni léegi kenn ku ne na def junniy xul wallaahu ahad. Def xasbunallahu wa ni'mal wakilu. Yooyu ñu négligé léegi moo indi yi xew.
Bari barki sëñ Bamba.
Léegi nag yow dégg naa yi nga fi tudd yëpp ñu dañ koy def ci cere.
Xale yi jógee nañ ba
Waaye yooyu ku ko def ci cere baa doo dee.
Ah kay, parce que gisoo.
Amoo ñàkk.
Xale góor ay dee rek ndax seen jëkkër ndeysaan seen i jabar bañu leen pour ñu rey leen, mais dañuy def jonge góob. Jonge góob mooy lu ne noo defee cere day def ay pototon, ay omo.
Ton ci cere.
Ay omo, ay sookilin.
Soo kilim lan mel ni kuy fóot.
Soo ko ci cere.
Kuy fóot.
Kon na papa, xanaa gisoo xale fi ñuy mooñee léegi dañuy jonge góob leen rey seen jëkkër.
Caama soof lañ koy tëjee. Ñaan Yàlla rek fekk ko at yu baree bari ci kàttanu borom bi. Xam nga lii tam daf koy laaj léeg-léeg ñu def benn affaire boo xam ni dina dindi stress doomu aadama yi.
Wax dëgg Yàlla, tey ma dañal fekk sama xarit, sama lënkoo di koo xamante ni damay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàng malaanu sutura.
Sen TV, pardon.
Télé.
Pardon, si tu m'entends.
Sen TV yaay sunu télé.
Pardon, allez, vas-y, pardon.
Sen TV